Palais de la République, muy résidence du président bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama dafa xaw naa yàgg da mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2010 ñu ñam fi ñaar ñu xaar ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kàlla doon fa lew. Salaamaaleykum.
Ala waa Baye Modou, yéen ñëpp dajaloo leen ñu dem ca buntu palais ba wax ak ñoom. Jënd waay, jënd waay, gaaw leen Italia waay.
Oui, allo, ça va, nu mu demee?
Waaleykum salaam, kooku.
Sëñ bi, naka waar?
Joxal sa tur ak sa sant.
Naka yitte, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Tur bi ak sant bi.
Paco Diaz.
Paco.
Diaz.
Moo ne sa carte d'identité.
Oui, moom lañ ci def quoi, parce que Pape bi muy tudd boobu nekku fi quoi, dafa nekkoon à l'étranger.
Non, tur bi ne ci carte d'identité.
Paco Diaz.
Paco Diaz.
Oui, ñun Diaz lañ sant quoi.
Paco Diaz la waral sa woote ci biir.
Waaw, mais bon, benn instant lu am solo quoi, parce que benn instant, bon, xam nga yow ni ma la déggee nante nga quoi, et puis nante rek moo neex a tegal quoi. Xam nga dafa am benn lu doy waar lu mu bëgg a tegal président, te loolu dana ko intéressé trop, parce que loolu dafa am solo. Man rescapé la quoi.
Mu ne?
Waaye dama demoon ci gaal yi, dem ba Libi, ñu wàññi ñu quoi. Mais bi ñu wàññee noonu, xam nga ba avant may dem, maire bi da doon jaay ay sump, ay ditax, ay tol, ay xam nga buy, ay dànk, ay solom, ay ndiir, ay konkorom. Après ci la dajale loolu, xam nga kaajee ci ba am ci loolu quoi.
Kon yow maanaam ni ma déggee mooy yow sa yaay moo daje, moo jaay ba dajale jox la nga dem ci gaal yi.
Effectivement.
Kon mère bee la sacrifié quoi.
Non, pas sacrifié quoi, parce que dafa xam ne doom dafa war a tekki.
Mais boo dee tekki ci ndox mi nga yow.
Waaw, mais boo jaarul.
Mais loolu jaay sa bakkan la.
Mais ban jaay sa bakkan? Mais avion dafa cher. Xam nga tey jii boo bëggee décaisser ay xoolal plus de 3 millions, 4 millions. Jaar ci jaww ji, loolu dafa metti.
Ma ni sëñ bi Dama ni 4 millions, 3 millions fan la am ci tukki?
Dafa metti. Ah, mais gars yi loolu la ñuy yóbbu ah.
Mais xanaa jaaroo ko ci norme, ci normal bi, def bind, dem monter sa dossier, dem ambassade.
Non, man xaw ma norme, géej gi laa xam. Léegi nag li problème bi mooy, bon, comme dem nañ ba ñëw, bi ñuy wàññeeku, gars yi jox ñu kenn ku ne 15 000 ak sandi su ndambe.
Loolu bari na sax.
Bon, man nag non de nga ni.
Di ku ne 2000.
Yow grand, nga baal ma, mais.
Ku ne 2000.
Yow bu ñu la toppee réew mi, barke Yàlla, boo yëpp yow bu ñu lay topp booy di jaar ci mbëkk mi yow, parce que bon, ni ngay teg nii yow waroo ko tegal président yow.
Ma ni mbëkk
waroo taxaw président yow di ko tegal li yow.
Mbëkk mi da koo jarul.
Waaw.
Mbëkk mi jaru ko. Pour quelle raison sacrifier sa bakkan pour dem di voyager, pour lan?
Mais nan ngay toogee sa yaay soxla 1000 francs, mënoo ko jox.
Léegi
sa papa soxla 500, mënoo ko jox. Sa rakk di jooy benn sunguf meew, mënoo ko jënd ci boutique bi. Mais loolu moo nu fatt quoi, ba mënatuñ toog di ko résister. Léegi nag.
Ma ni.
Waaw.
Boo xëyee fii sa manee baru def maçon, da nga am dara.
Waaye dinaa
Nga xëy def menuisier, da nga am dara. Ma ni dem ci gaal gi, dem ci ay géej moo dul dëgg, du yoon. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg.
Man danaa mane baru ci naaju Sénégal Di choléra man.
Yow da ngaa mën a fee. Da ngaa mën a fee.
Dama ne xoolal, wuyu ma.
Da ngaa mën a fee.
Man mënuma fay, ama mbokk muy fay, mais bu fekkee liggéey taxaw ne ay fay ak yooyu yaa koy xalaat, mais man xalaatu ma ko. Aussi lenn laa bëgg a wax président mu leer ci boppam.
Loo koy wax?
Dem naa fare 300 000 yoo xam maire bi moo dukk dukk fu ne ma dugg fa ci lu ma xam ba am ko. Ñu wàññiwaat ma, ma ñëw ñu jox ma 15 000 ak 110 um ndambe. Léegi nag maa ngi maire bi ba dëkk dem bi kolo kolo na maire bi dugg ci bokkam taqalewaat na ba am 150 000. Léegi président bu fekkee dafa bëgg jàppale ma man en tant que man ak ku mel na man. Nekk ci caisse noire gi ni ci tibb benn xool 150 000 jox ma, ma mën a dellu quoi, pour mën a satisfaire maire, parce que maire dafa sonn quoi, wen dafa diis, wen dafa fort, wen daa fort.
Xam nga lan mooy wax Yow da ngaa jot ci bakkan bay ñandu.
Oui. Oui, waaw, après.
Yow dañ ne la attaaya ji neex na rek, yow nga naan noo xaaral ma fuuralee tànk.
Waaw, mais loolu lan moo ci nekk te et puis gaal Oui.
Xam nga lu ma lay wax, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Votre correspondant peut-être pour le moment.
Bul coupé, bul coupé, ma wax.